الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما
Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Sëriñ Fallou di leen nuyu, di nuyu mboolem njaboot gi nga nekkat ak sa bokki bopp yi nga xam ne suñ boroom a leen boole ngeen ànd liggéey bi, te nga nekk ci boppu kër Sëñ Amdi. Di xam ne rek Laxaat, Sëñ Abdou Lahad Bousso li mu wax, boo gisee bi may boole ma di leen boole, biñ ne ma magasin, ma ne la wax ko Sëñ Fallou Fall, xam nga dañ ne ma magasin yi def rek, dama ne leen li tàmbalee Ngiraaneen, quartier Maam Jaara, Firdawsa, Kawsara, Fetto, lépp ci route boobu ne seetal fan ngeen nan lañ koy programmer ci magasin rek nga wax ko Sëñ Fallou. Loolu maa leen ko wax. Ba ma koy waxee am na fu ma ko teg, ndax xam naa Sëñ Fallou boole moom Yàllaa koy def. Suñ borom mi boole moo ñu boole ñetti mbir, moo ñu boole ak bokk d'abord, boole ñu Sëñ Tuubaa, liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, boole ñu Sëñ Siidi, boole ñu dëkk bi. Donc loolu boole ñu jamono. Lii juróom yi suñ borom moo boole, moom suñ borom moo koy def, suñ borom ma ñu boole lii. Te bokk gi moo njëkk. Li ci gën a dëgër nag mooy Sëñ Siidi mi ñu bokk nekk ci ñoom, muy suñu kilifa, nga xam ne mooy suñu léppi tey ak ëllëg. Te ku nekk li Sëñ Abdou Lahad waxoon, ku ami bët moom jarut wax ma nga nee, ndax loo gis dana ko gisee na nga ko gisee. Ku amuti bët nag jarut wax ma nga nee, ndax boo ko wanee du ko gis. Waaye ku xam kër gi, xam sëñ bi, danga ko xam nga fan la Fallou Fall tollu sëñ bi ak fan la Fallou fare sëñ bi. Defe naa loolu moom lu ñëpp xam la. Man nag sun boroom moo dogal muy sama wéttal. Su loolu Yàllaa ko dogal, ndax wéttal du nekk ci biir mbooloo mooy wéttaliku. Wéttal mooy fi nga ne ak li nga ne, ku ko xam, ku ko xam te ne te ànd fa ak yow, nga xam ne boo ko gisee sam xel dal, foo mun foo nekk mu mel ni moo fa nekk, fu mu nekk mu mel ni yaa fa nekk. Loolu mooy wéttal, te loolu Yàlla mii dogal dogal na ko sama diggante ak moom ci kër Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké. Donc loolu li ñu bokk dafa bari, li ñu boole dafa bari. Ba pare aussi muy nit ku neex a àndal, ndax nit koo xam ne jëfkat la te du waxkat. Donc Fall, Sëñ Fallu moom jëfkat la waaye du waxkat nag. Li gën ci àddina nag ci nit mooy nit kooku, te loolu lay def suñ borom. Loolu daal moom bi ñu jubloo fii rek, dama jàppoon naa ne ci sama xel mboolem fuñ mën a jëm ci àddina fii la ñuy gën a noppaloo. Loolu moom xamoon naa ko, ndax nit la du lu may jàng, lu ma dund la. Ndax nit bu ngeen séqee mbir, séqati mbir, séq mbir, séq mbir, séqi liggéey, séq kilifa, séqi kër, mbiram kër, da nga xam ko maanaam kooku naka la demee. Te lii mu mel ci wàll gii, wàll goo ko natt rek loolu la ci mel. Ba ci biir kër Cheikh Ibra gi, su ma ciy dof la ma di ci wax, ndax ku yor commune ab Touba, ñu yor nekk ci dëkk bi di yëngatu, da nga bàyyi xel kër Cheikh Ibra Fall, da nga ko xam bu baax a baax a baax. Te it nit li ci gën, boo yoree mbir wala nga ne ci mbir, nga xam na nga ca war a doxale. Defe naa ne liggéey nañ fi liggéey boo xam ne liggéey dootu ni gaaw a toll, muy toj gaar bi, tojam gaar bi. Defe naa ne liggéey bu ñu toll dootu gaaw a ñëw, maanaam ci dëkk bi. Defe naa ne te bi ma ko séqee ak ñoom, sëñ bi santaane ko ñu séq ko ak ñoom, mu dox sama diggante ak ñoom di ko coordonné. Defe naa ne liggéey bu ni sell ak liggéey bu ni rafet ak liggéey bu ni amee jàmm, defe naa ne kenn déggu ci bur bi, kenn déggu ci fitna, te ni mu war a mel mel na ni. Loolu nag ci jëmmam ji la.
Kon daal li may def rek mooy yàlla na la sëñ Tuubaa nangul ci barke Cheikh Ibra, di la ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax nag ay bokk lañ, balaa ñuy bokk, balaa ñuy ñëw ci taalibe gi, balaa ñuy ñëw ci murit gi, dañoo bokk ca àll ba door a ñëw di bokk sëriñ bi, bokk lépp ba noppi nag muy nit ku neex a àndat, ku neex a jëflanteet la daal, ku neex a àndat la. Looloo tax ma ne bi ñu demee fee ci xool yi, ñu ne il faut que ñu ñëw fii ànd ak sëñ Abdou, ñëw ànd ak sëñ Babacar Mbacke mi ak Issa Mbacke mi ak sëñ Mourtala Lo ak Abdou Lahad Seck. Cheikh Ibrahima Mbacke sëñ bi moom la yebaloon, dafa ñëw ba fii ñu ne ko Thierno Madani Tall mi ngi dugg si ci kër sëñ bi, dafay ñëw. Loolu moo tax mu wàññi ko ne ñoo àndoon pour ñëw. Ñu ngi lay sant di la gërëm daal, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër te nangu sab liggéey ci barke Serigne Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, sëñ Issa, sëñ Abdou Lahat, sëñ Mourtala, sëñ Abdou Lahat, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen delloo ab nuyoo, di leen dalal jàmm te xam ne fii moom seen kër rek la. Daara ji moom daara Sëñ Tuubaa la. Daara Sëñ Tuubaa nag, képp ku njabootu Sëñ Tuubaa rek ci nga bokk. Ba tax na itam yaakaar naa ne su ma jumul sëñ Abdou Lahat tey ci suba woo naa la, woo naa ko ci suba di ko wax taxawaay bi xam na sëñ Abdou Lahat mi ak ñi mu jiite ñu ngi koy taxawoo njaboot gi dëkk fii. Wax xamal naa la ne la lii nga xamante ni indi ngeen ko jagleel ko waa Touba, maanaam ñëw na ci waxtu ba mu war a ñëwee, ndax wot gi nga xam ne day man dama faa féete, ña fa dëkk xam naa leen, nañ fa dëkkit xam naa leen. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi jóg dem ci jëm ci ñoom di leen dimbali, xamal ne yow dimbali na waaye Sëñ Tuubaa nga dimbali. Loolu laa la wax ci suba ne la maanaam jëf yi de man sama xol la caa sedd guyu, ndax man jàpp naa ne lii man maa ko waroon a def, te loolu laa gëm nag. Te maa ngi ñaan suñu borom nag jox ma wërsëg bu ma ko mën a defee. Kon yéen ñi nga xam ne ñun ñoo ko waroon def, mënuñu ko def, yéen ngeen defal ñu ko, ñun ñoo leen amal ak cant ak ngërëm. Loolu laa la wax ci suba, te boobu xawma woon ne sa jotaay bi si Mourtala dana am. Waaw, ma xamal ne tamit seen laat ñoom ñii ak ñeen àndal ñu ngi fi liggéey liggéey bu am solo, ndax diir bu ñu tàmbalee liggéey ba léegi dara amu fi. Mboolem ñi nga xamante ni bind woon nañ, ku ci ne boo dikkee la nga war a jot jot nga ko fab yóbbu sa kër. Loolu nag wax dëgg fi Yàlla aw doxin wu rafet la. Ba tax na daal ñu nit wet wet ñi dañuy ñaan rek, ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, di ñaan ci barkeb Cheikh Ibra. Liggéey bi daal yàlla na bokk ci liggéey yi Sëñ Tuubaa gën a nangu. Waaw, ndax suba ko newoon naa la kat Cheikh Ibra newoon na dabe ndab, te nit ñi kat képp ku leen di dundal rek amaa maa yéen foofu naasa fa yamkusu fil ard. Kon yéen ma gën a xam mi bi daal sëñ bi ngi noonu, liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu daal la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
أنيسي من السقم سالكا خير لقم يا من يؤمن أنت مجير هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال. يا من على زوجته والولد خلي وخذ جميع أهل ذا البلد. واجعل إلهي مسكني مثل اسمها خير ما وسليا